Waaw, fii de jafe-jafe bi moom wax dëgg Yàlla bari na trop. Waaw, parce que daal bañ ko dalee jànkoonte léegi daal yàgg na quoi. Waaw, parce que daal maire bi daal lu mu ñu mës a dig daal ñun gisuñu ci dara.
Comme lan ak lan?
Comme marché bii bañ ko fi tabaxee ba ngeen dafa yàgg. Moom bi ñu ko fi def sax presque booba nekkul maire. Mais bi mu ñëwee moom moo fi def lii. Waaw, kon donc wax dëgg Yàlla war naa ñëw tijji ko nit ñi di ci liggéey. En plus fii war nañu am ay ralentisseur, lu mu bon bon war nañu am ñaar wala ñett fii ay ralentisseur, parce que li fi accident yi fi am dafay bari quoi. Waaw, dafay bari trop. Waaw. Deuxièmement, bon, école baa nga nële mur bi ba mu daanoo ba nëgee ni ñu defar genn wàll gi ni kaay defar li ci des. Jusqu'à présent kenn gisu ko. Waaw. Deuxièmement, courant bi waroon na jéggi dem côté bële ak ndox mi, parce que am na yeneen kër yoo xam ne dañ jéggi depuis loolu yàgg na. Mais ñu koy wax newoon na dans 2 semaines dina jéggi te ba léegi gisuñu dara. Waaw, kon donc vraiment moom wax dëgg Yàlla moom lu mu wax mu gis na gisul def ci dara. Waaw, moom li mu fi waxaat moom def fi dara. Waaw, lu mu mës a wax du ko def, waxaat naa ko, waxaat naa ko, lu mu fi mës a wax def fi dara. Kon donc vraiment ñun daal dañoo bëgg daal koo xam ne daal dafa ñoo jàppale ci lii ñu bëgg ko ak ku mu mën a doon daal boo ñëwee daal noonu ñu liggéey ak yow nga jàppale na ko. Ñun daal loolu lañu bëgg. Ndox amu fi ak ndox mi jéggiwul, y a rien. Dañoo root ba sonn, nit ñi dañoo root ba sonn. Waaw, ndox amul, ay saret la ñuy roote vraiment, te ndox maa ngi nii ci daati kër yi, mais kenn mun ko dugal ci biir kër gi, ci biir kër yi. Kon vraiment wax dëgg Yàlla maire bi daal moom vraiment moom ñun gisuñu lu mu nu defal daal, man de gisuma ko moom. Na case de santé baa ngi nii, xool ko ni mu mel, da nga naan fee dañ fay yeew xar wala ay bëy wala dara, parce que case de santé bi leen ndurul case de santé, lee du case de santé. Case de santé du mel ne le case de santé mu newoon na moom dans 2 semaines dina ñëw ubbi ko, booba léegi kenn gisul dara, kenn gisu ko, day dige rek, faju wunu, amul docteur, amul dara. Dans 2 semaines dinaa andi ay docteur, dinaa andi ay garab la wax, dara ñëwul, y a rien. Li ñu bëgg ku ñu dimbali ci dëkk bi rek, ku ñu dimbali ci dëkk bi rek.
Ndax hôpital baa ngi nii ubbi wuñu ko, marché baa ngi nii ubbi wuñu ko. Jigéen ñi ndëkk ku ne xam nañ ni liggéey rek lañ man. Liggéey ci lañ judd, ci lañ yaru, ci lañ màgg ba tol nii ñu tol. Waaye boo xëyee balaa ngaa mën a liggéey dangaa am ndox pour sa njaboot. Amuñu ndox. Suñu dëkk bu ñuy dem dañuy bàyyi suñuy xale guddi ak bëccëg, dëkk bi lëndëm na, poto yi mbedd yi tàkkul. 15 fan suñu poto yi mbedd tàkku ko daa di fay. Dëkk bi dafa jéggi tali bi, jéggikati tali bi dañuy root taxaw yenu paan, jigéen bu taxaw yenu paan 2 heures de temps nga taxaw ko, loolu dafa metti. Dañoo bëgg tali bi, oto yi may ñu ñu dara, may ñu ñu dara. Bu ñuy root dañuy taxaw ba sonn. Suñu tali bi dafa war a am doo daan. Bu ñu waxee ñu ni route nationale du am doo daan, route nationale yi fii yëpp dañoo am doo daan ba mu des ñun waa Ndëkku. Loolu dañ cee sonn. Ndukura am na, Pire am na, yëpp am na. Ñun waa Ndëkku loolu njëkk a doon suñu jafe-jafe ak marché bi. War a dem di jëndee ka jaay sa marché tëje nii, loolu neexul. Dañuy dem Pire, dañuy dem Ndukura, te ñun Ndëkku dañoo nekk ci aar bi di rabb, di defar dàll, di jaay, di def lépp. Kon suñu sañoon suñu marché day ubbeeku. Ñaareel ba, képp koo xam ne nii say njaboot dañoo jàng def entrée en sixième am, fii la ñuy taxaw si tali bi 15 gone wala lu ko ëpp, bis bu ne seeni yaay di leen jox paas. Bu ñu tëddee sax duñu nelaw, ndax suba mënoo yor ñetti xale, ñeenti xale ñuy dem di jàngi, paas war la 1500, te boo xëyee amoo loon ndekkee. Ay baykat lañu, nañu dimbali, nañu jàppale ngir Yàlla ak yonent bi. Ndëkku kenn ëpp leen, Ndëkku kenn ëpp leen. Case de santé baa ngi nii, ay jigéen lañ, dañoo toll ci visitu ak accoucher ak suñuy xale di ñakku, te loolu yëpp dañuy dugg dem ba Pire di paas di dem ak a dikk. Suñuy jël kalandoo di fay ay 2000, ay 3000, gën ngaa néew sax 2000 yi ñu dëkk si dëkk bee ñu koy fayee ko, waaye ñeneen ñi si des ay 3000, ay 5000. Tey jii suñu kër gaa nga ne suñu doom ñu ngi ko yóbbu Pire nekk fa ak moom di dem ak a dikk yóbbu añ bi ak yooyu yëpp. Ñun waa Ndëkku dañoo sonn, dañoo sonn. Suñu jàppale ñu jël, nañu jàppale ñun waa Ndëkku, te Ndëkku ay amkati jom lañ.